Yii ñuy wax ni financement yi ñuy wax ni, boo xoolee affaire bi de A à Z, ay fen la, lu leneen lu dul ay fen dafa sax yenuwul maanaam. Ba pare li waajooju wax ne Ousmane Sonko dafa bind, dem na ba tiit ci njabootam, bind Macky Sall pour mu jàppale ko. Mais Ousmane Sonko dem ba tiit ci njabootam kay na ne cible à terre rek, c'est le feu bana moom jarut muy taxaw. Ba léegi Ousmane Sonko mi ngi ci gat sa gat sa parce que wàññiwul yotaa ci lim nekkee woon. Mais ay fen xam nga, te li ma gën a metti mooy nitu Touba wala Bawal, ku leen xam xam résistance ci ñoom, mais ñi faral di ñàkk jom ci ñoom, ñoom la ñuy utiliser di leen defloo yoo xam ne askan wi du ci gis seen bopp. Ku mel ni Matar Diop bu gàtt boobu ki doon wax Moustapha Cissé Lo ba doon wax ci wàllu gerte geeg ne ba ci Matar Diop bu gàtt boobu jot na ay toni ton nangam nangam. Moom député la woon de, pourtant nee na député la, neen du ci wàññi. Parce que problème bi mooy les députés la ñuy wax ci hémicycle ba am na ci loolu dee su leen ci mën a topp. Mais nam ko waxee jaawale même KP ak BP, maanaam Qatar Petroleum ak British Petroleum, moom dafa riir ci biir. Kon nga xam ne fen yi ñu ngi ko tegal, mais mënu ko sax harmoniser. Léegi nag bu jógee feni fenam, ku mel ni tey ay Madiambal Diagne wala Cheikh Yérim Seck, nga xam ne c'est des montres cachées, ils n'ont raison que deux fois par jour. Ñoom ci loolu la ñu mën a aay. Mais nag problème mooy askan wi dañu nekk en l'avance ci ñoom. Man li ma ci metti mooy nguuru Macky Sall, yoonu murit daf ci subir lu baree baree bari depuis mu ñëw. Ku ñu war a yab yab ñu, ku ñu warta yab yab ñu. Loolu mooy biom, maanaam li nga xam ne li mu doon wax naan les marabouts comme des citoyens comme tout le monde. Gars yi sax naan dafa wax citoyen ordinaire, mais yeggu ci. Mais rendre daf ñuy rendre ordinaire, surtout ki mu gën a sonal mooy résistance bu mel ni yoonu murit. Te kilifa yi nga xam ne tey ñoo nekk Touba bàyyiwuñu xel, xam ne bu amee ku doon suñu noon tey noonu yoon wi, bu amee adversaire, man mosuma gis président bu mas a nekk bu ma jàpp ne moo mas a gën a nekk noonu yoon wi plus que Macky. Du Senghor, du Abdou Diouf, Abdoulaye mu waxaale wu ma ko. Parce que problème bi mooy même yow boo amee sa problème sax da ngay dem làqatu ci Touba. Yii di xew ci restriction yi ñuy def Touba yépp, soo jëlee même coloration, kon dalay wóor ne benn genre conspiration bu ñu teg la boo xam ne d'une pierre deux coups. Loolu ñuy wax ay lobby étranger. Lobby étranger buy dugal loxoom ci Sénégal weesuwul France, te daf ko yàggee ca sëñ Touba ba fi mu toll nii. Même lobby étranger tey biy faagaagal Ousmane Sonko moo taxawaale pour faagaagal yoonu murit. Parce que dañu y a des choses yoo xam ne yaa ngi ko peeg, mënu ko, mënoo ko sax exprimer wu fii, mais da ngay xaar le moment venu nga wax ko, parce que ñun du ñu wax ci loolu lu dul loo xam ne dafa am firnde ju wér joo xam ne dañ ciy mën a teg loxo. Mais li may junj, ku ko xam xam ne maa ngi toog ci loo xam ne xam naa li ñuy def.
Ñan li ñuy def?
Ñiy def conspiration bi, lu leen neex nag nañ def, nañ bind di fas, nañ dab rey, lu leen neex. Mais ñun li ñuy taxaw di ko xeex ngir sëñ bi wala di ko xeex ngir yoon wi, moo tax boo gisee ñu ñàkk fayda ñii di maasa gànna mesre gi taxaw di wax seen waxi xamadi yi, da ngay xam ne xamuñ li xew. Yoonu murit jamono bu mu waroon a nekk waggar boppam solide, booloo suñ biir def benn dànk, jamono yee ci raw. Sinon dañuy échec, te liggéey sëñ Touba warul échec. Man li ma gëm mooy liggéey sëñ Touba du échec. Ku ko nara seetaan ba mu yoon jox du yàgg da nga fiy jóge. Man loolu mooy li ma gëm, parce que sëñ Touba du ku ñuy kii, mais xamuñu enjeu yi. Boole nañ ñu suñu biir ñuy kar di duma bay rey sax, wala ñenn ñi di xool xoolal te Baye Fall nga xam ne force yoon wi la woon. Tey ku gis Baye Fall yi da nga leen di jàppee l'ennemi numéro un entre Baye Fall yeeg frais yi, maanaam yenn taalibe yi li ci ëpp rapport boobu la ñu am. Ku ñu andil loolu? Macky Sall. Parce que dem bay toog ci kilifa, dem bay toog ci kanamu sëñ Muntaxa di ko tiital, commençant par docteur Cheikh Tidiane Gadio, dañuy toj le mausolée Cheikh Ahmadou Bamba ak mausolée Hadj Malick nangam, dem naan sëñ bi am na ñoo xam ne dañoo nar a ñëw yàq màggal gi, genre affaire yooyu. Mais il y a des choses yoo xam ne yow état nga, yow dama régler ko. Lii ñuy wax ni lan moo ko gën a yomb? Ay Restaurant dugalu fi segu plus de 1 milliard ci kii du teewul dañ ko jàpp. Lii dafa mën a ñëw taxaw, dafa mën a ñëw ump kenn, maanaam da dul dëgg. Ousmane Sonko déjà du nit ku mel noonu, parce que moom li mu taxaw wax ko, wax na ko, waxati ko, xaarul ci benn financement étranger wala nangam nangam. Liy financé Ousmane Sonko mooy liy financé suñu tarixa yi, mooy liy financé ñeneen ak ñeneen, mooy sénégalais yi seen bopp gis benn liggéey. Te loolu liggéey bu sëñ Touba wane la, xal ne lu ngeen bëgg a defati defal leen ko seen bopp.
Parce que am na koo xam ne ay jamono bëggoon naa ñëw joxe lu yeggale juma sàngam, mais Maam Thierno Ibra Faty moo ñëw joxe 128 000 francs, mu digal ñeneen ñi ñuy joxe 128 francs, mu ne leen leneen lu ngeen di joxeete rek defee leen ko nii. Mais kon même bu amee ay parti politique yu judd wala ay daayira yu judd ginnaaw bi daal ne seen financement ñoo koy def, ba nga dégg ñuy wax Kopar Express wala nangam ak nangam, à quoi ça sert di xoolee Ousmane Sonko comme koo xam ne dafa taxaw di nekk sëriñ wala di roy? Mais daa roy Sëñ Touba, c'est très normal.
D'accord, merci.
Parce que financement bu la nit sañalee ci bitti dalay mënal.
Maa ngi ñëwaat ci yow, maa ngi ñëwaat ci yow, Moustapha. Yow, ana ban jàngat nga ñuy defal ci tamit coow loolu nga xamante ni soxal na 20 millions de dollars ñu ne Ousmane Sonko encaissé na ko, mu jógee ci lobby qataris bi nga xamante ni daanaka, ni ma ko waxee léegi, am na pays africain yu bëri yoo xam ne si ni bu ñu xoolee seen loxo ma nga ci seen exploitation gaz, moo xam pétrole, ñoo koy doxal. Ñu ne loolu la ñu bëggoon a def Sénégal, jaare ko ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Noo jàngate tey maanaam coow?